Asalaamaaleykum mbokk internet yu Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm. Bienvenue dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lañuy jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànni si bu leen neex. Takk yi moom fu mu toll nii moo mel ni tulleeg màlle, surtout weekend bi mënoo compter ñaata takk moo fi am. Célibataire yaa ngi jeex. Alors mais mariage bi nga xam ne fu mu toll nii moom la ñëpp di waxtaanee te mu bett ñëpp mooy mariage kii di No Face. No Face takk na jabar. Kan la takk? Mia? Non, tourné na page boobu bu yëngu, fàtte na ko, fàtte na kii di Mia. Te lu ñu gën a jaaxal mooy bu mu takkee jabar ba léegi ça fait un mois. Xam ngeen ni septembre 2022 la mook ak kii di Mia daal di séparé woo. Fu mu toll nii Mia moo ngi doxal normalement, maanaam fu mu toll nii Sénégal moo koy yëngal. Waaye ndekete boobu kii di No Face takk na jabar ça fait un mois ba léegi. Waaw, ak Sénégal yi à chaque fois ñoo ngi defee publication naan ñaar ñi yaar nañu nekkaat, alors que nee nañ No Face takk na jabar ça fait un mois. Kan la takk moom nag moo jaaxal ñëpp. En tout cas leen lañ ci xam mooy ça veut dire que gel bu mu takk fu mu toll nii actuellement États-Unis lay dund, waaye métis la, maanaam ay parents sénégalais la am ak américain, donc ñaari nationalité yooyu la am. Waaye daal gis nañ leen ci benn vidéo boo xam ne moo ngi circuler sur les réseaux sociaux, moom ak kii No Face daal di ànd ci benn oto, jël benn kër daal di koy taf kanam xale bu jigéen bi. En tout cas waaye kii No Face moom mun nañ jàpp ni moom daal moo ngi ree, moo ngi kii. Te à chaque fois ñu doon gis ci page Facebook am mu doon publier naan sama lulu, sama lulu. Même commentaire yi ñu doon gis lañ doon wax naan non, dafa bëgg maanaam excité ñii di journalistes yi wala maanaam sénégalais yi pour à chaque fois ñu naan kan mooy lulu, kan mooy lulu, kan mooy lulu. En plus dafa bëggoon pousser journalistes yi ñuy bind loo xam ne peut-être leeru leen. Mais d'autres informations yoo xam ne tamit gis nañ ko tamit muy circuler sur ci réseaux sociaux yi, parce que ba léegi même fekkee am na yenn sites yoo xam ne mel ni Kawtef, lu mel ni Seneweb, nee nañ mariage bi am na, mais am na ñeneen ñoo xam ne peut-être jege nañ kii di No Face ci réseaux sociaux yi, ñoom nag naan kii maanaam cousine am la. Waaw, c'est quoi? Mais No Face leer nañu bagage yi, est-ce que mariage am na ou pas, wala dafa bëgg maanaam rek di fexe ba kii di Mia Guissé gën na jaloux? Parce que tamit à chaque fois boo gisee son Mia Guissé yi, lu mu si wax mooy ay clash, clash yoo xam ne daal bu la xat jot na keneen loxo boo bàyyi am na loxo bu des. Mu mel ni à chaque fois moo yooyu muy génnee dafa mel ni ñëpp xam nañ ni ba moytu kii di No Face lay waxal. No Face moom tamit à chaque fois bu koy tontu si réseaux sociaux yi la koy tontoo, surtout sur Facebook: sama lulu, sama lulu, namu naa ko, mooy sama tampere mbax bi tax. Te ba léegi kenn xamul ñoom ñaar daal, guerre bi moo ngi seen kaw à chaque fois. No Face am na jabar wala amul jabar, ba léegi kenn xamul. Mais si site yi, mais si Kawtef ak Seneweb nee nañ No Face takk na jabar. Waaw, mu mel ni fu mu toll nii moom tamit tourné na page bi complètement. En tout cas image bii ngeen di gis, xale bi jigéen daal moo ngi ree daal di tàllal ñaari loxo yi mel ni kuy def veille. Trois fois le kii di Mia Guissé ak No Face tas. Mu mel ni sëy boobu nag jeex na tàkk, waaye peut-être yaakaar mën na amaat, parce que bu fekkee ni dëgg-dëgg ke kii di No Face am na maanaam jabar, peut-être Mia ba amaatee jëkkër mu ne retrouvé waat. Ba léegi mun nañ xaaraat. En tout cas daal, mais information bu ñu jot mooy kii di No Face takk na beneen xale bu jigéen américaine métis. Ah, xale bi tey ñoo ñuy woon kanam ñu corriger xool xale bi kan la, ndax daf comparaison, pourquoi pas. En tout cas daal bu fekkee dëgg la, heureux ménage à toi No Face, mariage bi yàlla na la jig. Ba peut-être Mia Guissé mu dem xool leneen, pourquoi pas. En tout cas fu mu toll nii daal couple bi defaat na beneen coow, defaat na beneen buzz. Mais takk yi temps yi moom il faut ñu wax si comme tout léegi maale ñëpp ngi takk, yéen a takkul. Mbokk internet Wassare Célébrité, li looy doon tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude cas yëpp lay jël dafa leen ko sur le plat, ngeen tànni si bu leen neex.